Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Issa, sa papa mi ngi waxtaan ak sa tante ak Omar, su paree nag ñun ñoo ci topp.
Lii la mooy diviser pour mieux régner quoi. Paa bi dafay diviser, damay diviser, mënuñu woo ñuy ñëpp waxtaan ak ñun. Ah waaye di convaincre par benn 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 ñu nekk si hôpital wala ñu yéen rendez-vous. Man paa bi jaaxal na ma quoi.
Waaw, yéen nag maa leen woo woon pour ñu waxtaan. Ba ma jógee si hôpital ba léegi amoon temps pour waxtaan ak yéen, mais balaa dara xew, yow sa teewaas yi da nga kaa mënut a changé. Ah ba ma feebaree léegi moom laay gis ngay sol. Nit bu feebar da ngay sol lu rafet kay, na xelam di nekk si leneen, waaye di jëm sa teebaas bi rek nit doo tàqale ko ak moom.
Nijaay kay tey baas bi naa ko changé, waaye dama ko talul woon ndax yow yaa ngi feebar, man mii taluma dara, moo tax taluma solu taluma summeeku, waaye tey moom tey baas bi dinaa ko changé incha allah.
Waaw, bu ñu jógee si teebaas bi nag maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw, parce que jabar ju ma déggal nga. Waaw, damay tàggatoo rek parce que docteur bi ne moom nee na lu ma dese bëreetul. Waaw, yow moom sant naa la gërëm naa la bu baax a baax a baax a baax.
Te nijaay, comme que yow da ngay tàggatoo nag, na nga wax ci xale yi, ndax ba nga feebaree tëdd fii mbirum lacc rek ñu ne dañuy jaay kër gi, te moom dund dee la walla dee la.
Waaw oui, moom man nag comme damay waaj a dem, nekkuma fi sax di lijjanti ay ku bu ma demee loo leen def kër gi, lu leen neex def leen, bu leen neex ngeen taal ko. Waaw, ñii nag ay vaurien lañ, ndax ba ma feebaree fii te waaye dégg naa miraas rek la doon lijjanti lijjanti sax lu ma wéree. Waaw, mais nag su ma dee tax ma leen sama ngërëm di ngeen am problème. Waaw, sama ngërëm nag ngeen neen rek ngeen ko mën a amee fan yi ma desaat néew, lépp lu ma bëgg ngeen taxaw si. Yow Umar ak Issa, lu ma bëgg lekk ngeen wuti ko, lu ma bëgg rek taxaw leen si, na ngeen am sama ngërëm balaa may dem. Waaw góor gi, li nga wax dégg nañ ko, te li nga wax tamit wax dëgg Yàlla lu wér la quoi. Waaw, ñun moom bëgg nañ sa am sa ngërëm bu baax a baax a baax. Waaw, ba tax na lépp loo bëgg rek yow daal waxal. Waaw, fan yi la desee moom lépp loo bëgg mën naa si xar sama tànk tubay maak Issa bi indil la ko. Waaw baax na, yéen moom pare naa ak yéen, allez au suivant.
Waaw xaaral, ki nee ngi ne toog moom ak Issa, suñu génnee daan la ko woowal.
Oui ma après ba nga waxtaan ak aawa buuru këram. Waaw, parce que man wax ji damay bëgg sonn, mënu ma wax lépp. Waaw, en tout cas ma lay résumé rek, docteur bi appal na ma lu ma dese si dund bëreetul. Waaw, mais sant naa la gërëm naa la, heure bu ma demee rek xamal ne sant naa la gërëm naa la. Waaw, ñaareel ko bu baax nga. Waaw, c'est tout.
Nijaay, li nga wax yépp dëgg la. Li nga waxee ba pare sax amatuma lu ma ci war a teg. Man daal kenn ma jaaxal muy Issa mii. Moom waxu tukki rek moo nekk ci boppam. Bëgg naa nag nga wax ak moom parce que man dégg moom yoru dara, te dégg naa xale yi ñi ngi dem ci gaal yi, te loolu moom dara jaru ko. Waxtaanal ak moom daal.
Oui ma yow Issa, lu ma ko wax rek laa lay wax. Seen yaay yi gërëm naa leen, mais yow gërëmuma la, te boo amul sama ngërëm doo si àdduna doo ko am. Waaw, fii ba balaa ma fiy jógee sàkkul sama ngërëm. Waaw, lu ma bëgg rek nekk ci, boo ko defee daal am sama ngërëm. Waaw, te man xool naa ba xool yow doo nitu fii. Non non, doo nitu fii. Bu ngay jutu laa xool sa tës nga xam ne doo nitu fii. Yàgg yàgg naa dem, bu dee gaale nag mooy solution, demal, c'est tout.
Non père, ba ma juddoo ba tey ak ba taa wax lu ma neex quoi, ba nga ne ma doo nitu fii. Yow moom mooy loolu quoi. Waaw, gaal yi nag moom nañ ko tegee côté, loolu bu ko jël, loolu moom bul sax insister. Waaw, mais loo bëgg rek fan yi waxal quoi, da am na lu ma dajale woon pour tukki. Et comme boo wàccee mooy loolu, bu ñu jaayee kër gi xaalis dina gën a bare, loo bëgg rek wax la ma def ko quoi.